الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الرؤوف الرحيم محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديمه أحمد أجمعين. يا ربنا بعبدك القديم وصحبه ونهجه القويم هب لمحمد الذي في طائف مراده يا دافع المخاوف. أكرمه في طائفه والأهل ومن نحا إليه يا ذا الفضل. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew yépp, noo ngi leen di jottali kaddu yi bàyyeekoo ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ñu ñaan sunu boroom, Yàlla na ko yàggal sunu kanam, Yàlla na ko Yàlla wéral. Mbooleem xeeti paju aajo gu suñ boroom musa bind, Yàlla na ko teg ci loxoom mu faj sunuy aajo, nu yàgg ca gannaaw. Sëriñ bi ne mi ngi nuyu ñëpp, dale ko ci ki fi nekkal Sëriñ Touba, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, ak mboolem njabootu Sëriñ Touba gépp, di Cheikh Ahmadul Muxtaar, xalifab Cheikh Moustapha, Sëriñ Cheikh Mbacké Madina. Sëñ bi wax na ko léegi. Di nuyu bu baax ak siyaar ki fi nekkal Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, di Sëriñ Abdourahman, ak njabootu Sëriñ Cheikh gépp. Di sàkku tam nu ñaanal kenn ci leeri Sëriñ Cheikh ki wàcc barki dem, di soxna Maam Faati Mbacké. Yàlla na dajeek maamam yu tedd ya ak ña ko fa jiitu woon ñëpp te ànd ak yërmaane ci barkeb Sëriñ Touba. Nee na mi ngi nuyu mboolem buntu kër Cheikh Moustapha yëpp, bàyyiwut kenn. Waaye nag di ca xaasal Sëriñ Cheikh Aliou Mbacké ci yëg gi mu ko yëg, ci jàpp gi mu ko jàpp ba àgg ak moom foo xam ne neexut a wax. Doomam a ngi nii di Sëñ Ahmad, da ko yëkkati jébbal ko Cheikh Moustapha, ne ko fu mu fanaan yow la fanaan, lu la neex ci moom mi ngi nii, ma nga nee toog. Doomi Sëñ Cheikh Aliou boole ko mbooloo ma yëpp yu ñëw, fab doomam jébbal ko, loolu mën sëtu weesu loolu. Kon sëriñ baa ngi koy sant bu baax. Nee na mi ngi nuyu itam mboolem buntu këri Sëñ Touba yëpp ak mboolem xeetu lislaam. Nee na nag lam daan ubbee kàddoom rek, nee na mi ngi yéene ak a ñaan képp kuy liggéey lislaam ak foo ne dala ci njabootu Sëñ Touba ak njabootu lislaam. Cheikh Moussa nee na mi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Touba, yaag ña la Yàlla booleel, Yàlla na ngeen am ca ndam ci liggéey lislaam boobu ngeen di liggéey. Nee na mi ngi koy ñaanal ñëpp. Baye Sëriñ Diop Maxtaar, sëriñ baa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm ak mboolem section bi ak ñi nga àndal liggéey bi ñëpp, ak soxna Mame Boussa Mbacké, murit bu baax boobu. Sëriñ baa ngi koy sant, mi ngi koy ñaanal, tey ñaanal ñi mu àndal liggéey bi ñëpp. Gërëm na ko gërëm lu kawe. Ak sëñ Muudu Kan mi nga xam ne moo jiite section lu jëm ci ndaw ñi, ak mbooleem daayira yi nekk ci biir Touba yépp te tudd ngeen leen, ak mbooleem ñi ne ci bitib Touba te bokk ci section bi. Waaye nee na mbooleem section yi fi teew yépp it mi gis na leen, gis na seen taxawaay ak seen pas-pas ci suba ba léegi. Gis na itam soppe yi ak wëllër yi ak kilifa yi nga xam ne dañoo teel a ñëw ak ñi amoon yéene ñëw te mënuñoo ñëw, ñépp mi ngi leen di nuyu. Di nuyu itam mbooleem ñi seq Ahibahil Khadim gi di liggéey bi, tàmbaleeg Cheikh Mouhamadou Lamine ak Cheikh Mouhamadou Fadal mii toog ci wetam te ànd ak njabootu Sëñ Mbàkke gépp. Nee na mi ngi leen di beral ay cant bu baax ak Ahibahil Khadim gi yépp te ngeen wax léegi, dalee ci Baye Sëriñ gi ngàcc ak ñi mu yebal Cheikh saa ngi ni toog, Ansaaru Diini, Jamaatul Muridina Saadiqin, mboolem section yi ak diaspora bi, kenn desut. Nee na mi ngi santit daayira Hizbut Tarqiyyah bi nga xam ne sëñ Youssou Diop moo leen yebal, ñu ngi toog nii ci kaw. Loolu it tawfeex la ju kawe. Nee na sëñ bi ne seen xolam seet na baax. Ak waa daayiratu Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo yore jumaay Tuubaa ji ak lépp lu ay ci wàllu diini ji ci fii ci dëkk bi. Sëñ baa ngi leen nuyu bu baax, di leen sant te di leen gërëm bu baax. Kaddu yi nga xam nag daa wax ne bu ma jotlee nuyoo bi ba noppi, bëgg na, daf ne ma Moustapha, ma ne ko Mbakke, mu ne ma neel ku ma yaakaar. Kon war ngeen a déglu, war na noo déglu de, noonu la ma ko waxee de, amul sans commentaire. Moustapha, ma ne ko Mbakke, mu ne ma damaa bëgg nga waxal ma ku ma yaakaar. Ma ne teg, mu ne ko, mu ne ma Xamalal ma taalib yi ne leen nañ ma tëyal sëñ Muntaxa Mbakke mi. Loolu la ma wax de. Sëriñ bi nee na nañ ko jàppal sëñ Muntaxa te jàppale ko ci liggéeyub sëñ Tuubaa bi. Nee na mi ngi digal képp ku ko yaakaar, lépp loo xam ne bëggug sëñ Muntaxa la nga yëg ko, nee na bu ko ca xaar. Nee na ndigala ma gaawal nekk ca. Nee na na nga ca dal di sóobu te jëf ci loo man te xam ne moo la ko digal. Nee na nan ko jàppale bu baax ci liggéeyub sëñ Tuubaa bi. Sëriñ bi wax na ne yéeneem ak cofeelam ak ku bëggam ci sëñ Muntaxa, nee na wallaahi mëne su ko bisal. Nee na nag nun ñii la yaakaar nu jàppale ko ci loolu, te jàppale ko mooy lépp lu ngeen dégg muy ndigal sëñ Muntaxa wala muy di bëggam wala muy sedd xolam. Nee na ku di taalibeem fii ci biir Sénégal ak bitim réew ak fu waay mën a nekk, te mu wóor la ne ak bëggam mooy sa bëgg, xolam bu sedd ngay dàkk. Nee na lu sëñ Muntaxa nekk na nga ca nekk, lu mu nekkul bu la ca kenn seen. Loolu nee na mooy ndigal làngoog, ndax nee na bu kenn natable ne mbirum sëñ Tuubaa la fi nekkoon tey la ëpp fuuf, tey la ëpp de, te lépp ngi fi. Te sëñ Muntaxa mi day, bisimilah, nee nañ ko liggéeyal de, nañ ànd ak moom. Te moom yi day neen daa fas yéene lépp lu ngërëma sëñ Tuubaa nekk dana ca ne, danañu ko joxoñ, danañu womat yóbbu na ca loola. Te moom wóor na ko ne ko ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéey bi da nga am ngërëma sëñ Tuubaa. Kon neen nañ ci pëstéefu buñ delloo loolu nag nun koy defee mooy nee na nan yaraat jëm sëñ Muntaxa ko xool xam ne yar jëmm ji yaroon na sëñ Tuubaa yar na yaraat pëstéef yi, fas yéene sun nopp yii duñ ci déglu dara, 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 dara lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa. Lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa nee na buñ ko dégg, bu xool, buñ ko gis, nañ nekk ci ndigal sëñ Tuubaa yi rek. Nee na ba ci topp it nañ ko warmaalal dëkk bii, te wax na ko waxati ko, dëkk bii di Tuubaa fa mu àgg sëñ Tuubaa yéeme na. Kon nee na lépp loo xam ne gis nañ ko mu yell ci suufus dëkk bi, ci wormaal dëkk bi, te wormaal ko moom mii fi nekk ci biir, ndax daa waxoon ne nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad. Loolu yi sëñ Tuubaa dajale lépp dénk ko suñu borom, lépp gi ci biir dëkk bi. Jëmmam jiit mi ngi nii, ndax neewoon na Cheikh Moustapha, soo fexee day Mouhamadou Moustapha, mu ne ko Mbacke, mu ne ko Mouhamadou Moustapha, mu ne ko Mbacke, Mouhamadou Moustapha, mu ne ko Mbacke, mu ne ko bëgg naa nga xam bis naka tey ne sa xel mi lu mu la jox saa ndigal la. Mouhamadou Moustapha mu ne ko Mbacke, mu ne ko bu liggéey bi àggee na nga ma yóbbu Tuubaa, te xam ne soo ko defee lépp baax na, dara dutu yàqu. Waaye su loolu amut, lu sikkati kat Mouhamadou Moustapha na nga xam ne loolaa ko waral. Cheikh Moustapha fet di laxasaayam nga lëggeel sëñ Tuubaa loolu. Sëñ Tuubaa tegal ko ne ko Mouhamadou Moustapha, mu ne ko des na. La ma des mooy sama jumaa joojee nanga ma ci taxawal. Jumaa ji tàmbali nañ ko fii ci teewuk sëñ Tuubaa. Bi ginnaaw bi sëñ bi làqoo, Cheikh Moustapha indiwaat ko nag, defaat ko fii, mooy bis bii nu koy fàttali ko tey ci le 4 mars 1932. Jumaa ji ñoroon na sëñ Tuubaa lool. Cheikh Moustapha taxaw ci ba mu àgg fii tey, ànd ko rakkam yu baax yi, tàmbali ca ka daa wax saa mag ju baax ja di ak Cheikh Mouhamadul Fadal, ba agsi ci Cheikh Mountakha mi. Kenn ku ci nekk rek liggéeyal na ci sëñ Tuubaa lu kawe. Kon lu ñoroon sëñ Tuubaa la. Comme nee na, kon nag nee na bis bii nuy fàttaliku bisu pës-pas la, bisu pëseef la, bisu dogu la, bisu farlu la, bisu dox te bañ a taxaw la, bisu dox te bañ a dox. Loolu lépp moo nekkoon sëñ Modou Moustapha. Farlu lool, dox dox jéego yu gaaw, 59 at la nekk ci kaw suuf, te àll bépp toj na ko ngir liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon sëñ bi ne nañ roy Cheikh Moustapha ca pas-pas ba, nañ ko roy ca taalibe ga, ca bëggam bëggul sëñ Tuubaa. Ndax daana wax ne ab kilifa la ko laajoon diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lu nit ñi wax, ñu ne ko xanaa sant rek Mbàkke, waaye jumaa ji nga tàmbali day, ñi nga wax ne dangaa xamul tabax, waaye neexut a tabax de. Cheikh Moussa lëng sëñ boobee ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wax nañ dëgg, xawma tabax de, waaye xam naa sëñ Tuubaa. Cheikh Moussa ko wax loolu, xawma tabax de, waaye xam naa sëñ Tuubaa. Kon sëriñ bi ne nañ santaat Yàlla bu baax, dolliwaat pas-pas yi, feddliwaat laxasaay yi, sax ci ak njub, doon ay jëmm yu ragal Yàlla, yu nangoo topp Yàlla, ñu farlu lool, di jéggalante, tey defar, Te bañ a doon ñenn ñuy yàq. Sëriñ bi neen nañ bëggante, sëriñ bi neen nañ soppante, sëriñ bi neen nañ dimbalante. Sëriñ bi nee na mi ngi ñuy dëggal lépp loo xam ne luy niru ak yàq la wala yëngu-yëngu. Sëriñ bi ne képp ku ko yaakaar, digal na la bu ko def. Déglu leen waat ba baax, lépp luy yàq wala lépp luy andi yëngu-yëngu, sëriñ bi ne ku ko yaakaar, digal na la bu ko def. Nañ amuk dal, nañ maandu, nañ sax ci ak jub, nañ déglu képp ndigali Sëñ Tuubaa yi. Loo xam ne Sëñ Tuubaa gu digle ñu ne ca, lu Sëñ Tuubaa noppi, ñu noppi ca loola. Loolu la bëgg ci nun. Nee na nan farlu bu baax a baax a baax a baax. Te it mi ngi nu digal it nag, nee na njaboot yi nu Yàlla booleel, nañ leen wommat ci yoonu Sëñ Tuubaa bi, nañ ci yar njaboot gi fii nu nekk, jéem leen faa yóbbu. Nun kat xaw ma kan, waaye santan suñuy waajur kat noonu dimbali ci lii. Kon nag li ñu dëgmal te àdduna yëngu na, mais bari na, bis bu nekk nit gis lu ko neexut, bis bu nekk nit dégg lu ko neexut. Te sëriñ bi nee loolu la muy andi ëllëg, bëgg loolu gaar ñu te duñu gaar ba mukk. Moo tax mbëgg nu farluwaat suñu jëmm yi ba rek ak lim digle, te suñu njaboot gi ñu galeen ci. Te nee nag nanu jaral lu ne nag, njaboot gi nañ leen gax ci liggéey bi tam jaral lu ne. Nee na xolam nag sedd na guy moom Cheikh Moustapha mi. Baye Serigne Diop, sëñ bi nee na xolam sedd na guy, sedday goo xam ne yamalewu ko section Touba, waaye fu Ahibahil Khadim nekk, fu ab jullit nekk, nee na xolam bu sedd bi mi ngi ko séddale ñëpp. Nee na mi ngi ñaan ci daraja Sëñ Touba ak Cheikh Moustapha, barke Serigne Cheikh, barke Serigne Mohamed Mbacké, ak ci darajaam, kenn ku nekk ci noonu sama borom defal la loo foogut ci ay xéewal ak i tawféex ci barkeb sëriñ bi. Nee na nag la muy tëjee gàddu gi, na ñëpp xam ne moom jëmmam ji l'islam bépp la fi nekkal. Message boobu na ko ñëpp yóbbaale. Cheikh Moustapha nee na l'islam bépp ak ummatul islam yi yëpp la fi nekkal. Na ko Sëñ Tuubaa ñaane: wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi. Sëñ Tuubaa ba xasida gi yegg, ba mu ñaanee Yàlla ba ne wa salliyan ala nabi wa sallimi, suñu borom dana tekk di ko déglu. Sëñ Tuubaa mën naa ñaan lu nekk, waaye lam ko wax daf ko ne waqdi bihi, maa ngi lay ñaan ci daraja ku tedd ki Rasulullaahi, Yàlla na nga faj xaajata kulli muslimi, fu jullit nekk na aajo faju. Kon Cheikh Moussa nee na yéeneem ak mébétam ak bëggam mooy fu jullit nekk sa aajo faju ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi ñaan nag na ñëpp ñaan Cheikh Moussa yàlla na fi yàgg, Cheikh Moussa yàlla na wér, Cheikh Moussa yàlla na mucc. Cheikh Moussa li mu bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa, yàlla na ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, yàlla na yàgg ci gannaawam ba sa borom defal ko kiimtaanu ay dongo yoo xam ne mosu ko defal kenn ci barkeb Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Moustapha. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Fu waay nekk mu tàllal loxaam, sëñ bi ñaan. Di sant nañ mboolem waa PS si di fi teewat rajo yi yëpp, ñu ngi leen sant bu baax. Amiin, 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 amiin.